Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
بي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم مقفى المشفع.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xew-xew bu mag a mag a mag a mag boo xam ne moom lañ leen di yëgal ci turu xalifa bi, muy Cheikh Mahi Ibrahim Niass, muy FICCA bi, muy foire internationale bu Kaolack. Bàyyi nag daf daan wax ne tànn nit ki na xam ne tànn Yàlla moo gën tànn moom. Kon bu ñu Yàlla tànnalee Kaolack, tànn Baye indi ko Kaolack, Kaolack di suñu fierté, Kaolack di suñu yaakaar, Kaolack di suñu wàll ci tool bi nga xam ne moom la ñu war a bay ci wane ne mérité nañ nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Kaolack moomu moo ayee tey am foire internationale boo xam ne addina bi yëpp fi mu ne ñu ngi focalisé wu Kaolack. Serigne Mboup organisé ko, waaye nag xelam daj ne foire boobu bii yoon Baye lañ koy tuddee, moom lañ koy màggalee, moom lañ koy sargalee. Loolu nag muy xew-xew boo xam ne xew-xew bu rëy la, boo xam ne yu bëri dana ci xew. Waaye ci biir xew-xew boobu nag dafa am le 8 benn journée parrain boo xam ne journée bi entièrement Baye lañ ko dëjee, suba ba ngoon ay œuvre am, ay waxtaanam, ay relation am, ay gis-gisam, dimension internationale am, dimension politique am, dimension diplomatique am. Loolu la ñuy waxtaanee suba ba ngoon ak yeneen jokkoo yoo xam ne dana ci am. Lu mel noonu nag ñuy ñaan képp koo xam ne bugg nga lu baax, waaye rawatina képp kuy taalibe Baay, bés boobu bu ko rate, nga ñëw fekkee ko. Dana am ay waxtaan yu ci am yoo xam ne dinañ leen wax ñi koy wax ñan la. Loolu mooy xew-xew bi. Leen oo ci turu xalifa bi muy Cheikh Mahi Ibrahim Niass, moo oote ne mboolem taalibe Baay fu ñu mënti nekk dañ ñëw. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di yaakaar ne da ngeen uyu si oote bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, oote baa ngi noonu. Cheikh Mouhamina Ibrahim Niass nee na sëriñ bi bàyyiwul kenn, mayul kenn ngant. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous le 8, muy foire internationale de Kaolack bi nga xamante ne nii édition 2021 bi, Cheikh Ibrahim Niass moom moo nekk parrain bi. Programme bi nii lay demee: 9h, 9h30 daañu dalal gan yi foofu ci cœur de ville bu Kaolack, waaye dana am ay waxtaan yu am diggante Ansaarud-Din ak partenaires yi nga xam ne ñoom lay liggéeyandoor, moo xam ADPME la, moo xam chambre de commerce bu Kaolack, moo xam DER la. Waaye bu ñu fa jógee tim daneen présenté programme bi nga xam ne mooy fonds Medina Baye. Ansaarud-Din dana jébbal partenaire am yi programme bi nga xam ne moom la nar a doxee ci at yi ñu jëm ak partenaires yi nga xamante ne ñoom la am fii ci diwaani Kaolack ak ci biir Sénégal yépp. Bu 16h30 jotee dana am conférence bu mag boo xam ne thème bi mooy gis-gisu Cheikh Ibrahim Niass ci lan moo war a tax doomi aadama di yëngatu ci wàllum koom-koom. Bu loolu weesoo dana am ay discours yu am ci teewaayu Serigne Mboup, waaye ci teewaayu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass. Kon mbokk yi, oote baa ngi noonu, le 8 la incha Allah fii ci diwaani Kaolack, muy foire internationale bu Kaolack, journée parrain le 8 novembre. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.